Mais daaw.
Eh, man maa ngi ñibbi de.
Patriote yaa ngi laaj patriote yaa ngi laaj soble si de.
Soble même ma ko amoon sax, ku ma ko laajal du ma la ko jaay. La ilaha illallah. Mais ban mention spéciale. Lii suñ borom dong ko man. Ndax ba nga ñëwee tool def annonce bi ni ma jàllo, soble bi ndox waru koo fekk fii mu toog. Nga def say déplacement, def say yitte. Patriote yi mel ni dañ leen soy ay yem. Fan yooyu lan may woo ba may doxee bopp, sama tànk ci kaw la féete woon. Waaye nag rafetlu naa ko ndax ànd bi rafet na trop, macha Allah. Maa ngi leen di sant yéen patriote yëpp, fu waay mën a nekk maa ngi lay sant, maa ngi lay gërëm. Taxawaay bi ngeen ci am, muy ku ci jënd ak ku ci jëndul, ndax daanaka ñi jëndul te woote woon bëgg a jënd sax daanaka moo ëpp ñi jënd. Waaye loolu lépp mooy combat bi am na solo.
Fii laa la leb ñaari saak nga bañ.
Ñëwoo.
Waaw kay, ci jàmm rek.
Jël si woo, jël si woo.
Fas sa fas dinaa damm benn tànk bi.
Bu ko def, boo ko defee na métti ci man. Ñaareel bi mooy, waaye lii kenn mënu ko, borom bareeru or bi dong ko man. Moo tax ay doomu aadama bu ñuy ànd dañuy ànd te Yàlla tax. Dañuy ànd ngir jëmmi suñu borom, mooy tax lépp luñ songu te Yàlla tax dana Te wane ngeen combat bi, bëggante gi ngeen am ak cofeel gi ngeen am.
bëggante.
Moo tax patriote daal vraiment seen mbir boo ko dee lim fële la bët di set. Yow baan, mention spéciale, déplacement nga def, ñëw bàyyi sa yitte, ñëw jóge Paris. Daanaka ba ngay doog a ñëw nga ñëw ne ma jàllo soble bi lu ma man mooy patriote dañ koy jënd. Te loolu ndigal loolu nga joxoon gars yi jëfe nañ. Sant naa leen, gërëm naa leen, di ñaan Yàlla defal ñu jàmm suñu projet bi. Li ci des lépp di ndam. Li ci doon coono ak ay jafe-jafe mooy Yàlla nañ leen weesu. Muy barikat yeeg tëjum kaso mi, Yàlla na fay. Li ci des lépp Yàlla na suñu borom def ko muy ndam. Suukar géej gi Sénégal yëpp ñi naan ci, ñi sangu ci. Ban Yàlla na Yàlla defal jàmm. Xol yu ànd ngir Yàlla, lu ne xaj na ci.
Jërëjëf, man aussi maa ngi remercier patriote yëpp parce que woote ñu wuyu si la, man dama kontaan fan yooyu.
Dëgg la.
Coow li bëri, sama téléphone bi di xar, sa téléphone di xar, ma lay woo daawul foo ne, nga naan ma maa ngi ci yoonu Thiès bi. Non, damay ree ba tëdd ci suuf, mais vraiment mbégte rek quoi. Di kontaan ci patriote yi, di gërëm gars yi fi toog yëpp, gars yëpp a ngi fi, ñoom Lamine, Mati moom day daw caméra yi.
Mati waaw, non noonu la.
Saliou Saliou la.
Saliou Xelkom,
Saliou Xelkom. Donc gars yi yëpp a ngi fii kër sëñ Assane Mbacke.
Waaw, moom itam sëñ Assane Mbacke. Mention spéciale. Képp kuy patriote boo fi ñëwee, du tey nga fi ñëw wala démb nga fi ñëw, loolu concerné wu moom na nga bëgg Ousmane Sonko rek. Parce que moom dafa fidèle, wane boppam, bëgg te Yàlla tax, bëgg projet bi am ndam. Moo tax patriote fi ngeen ko téye fii la. Parce que ay doomu aadama bu nu àndee di wut bëggante ngir Yàlla, bu nu amee li ñu war a def mooy gën a yokk seen cofeel ngir Yàlla. Bu ko defee suñu borom day participer obligatoire. Te ku ne xam ne ni projet bi li ko jàllale du pexe doomu aadama, du jëfi doomu aadama, miracle la. Ndax jàppoon nan leader bu mag bi, jàpp président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Antoine daal di génn def communiqué, ñu tas parti bi, ñuy wax ex-Pastef. Suñ borom képp des si gars yi sànni woon leen amoon ci xeer, sànni woon nañ leen amoon ci lacrymogène, réew mi lépp nekk ci jafe-jafe, nit ñi nekk ci seen rangoñ yi fastel di jooy. Ku ci ne sab rangoñ dem sab dënn, mais dara waralu ko woon lu dul bëggoon projet ba àgg. Waaye booba borom dogalu rëy yi li mu ci yéene, ndekete booba lépp dina sotti. Moo tax projet Pastef, pouvoir bi fii ci gars yi toll, miracle la di dogalu suñ borom. Du pexe doomu aadama. Yal na ko suñ borom barkeelal.
Fu mboq mi toll?
Mboq mi fi ne nii lee mu commencé fucc. Am na beneen bu ma def boo xam moom it un mois lay am. Am na beneen boo xam jiwaguma ko, dama ko bëgg a def escalier étape par étape. Parce que dañu woote bay dundee, te lépp loo xamante ni bëgg nañ koo jariñoo mën naa ñore ci réew mi. Ma di ci woo Sénégalais yi fépp fu waay nekk, nan wàcc ci terrain bi ñu porter combat bi. Pour porter combat bi, Yàlla suñu borom dogal liñ ci bëgg dinañ ko mën a am comme ni ñu amee pouvoir bi. Na ci Sénégalais yépp jàpp.
Waaw, na ngeen dem assemblée nag, ndax ngeen bañ ne du ngeen dem assemblée?
Man duma ragal assemblée nationale.
Jërëjëf daaw.
Ndax ki naan du ragal. Ba àll bi ne tàtt kenn ñëwoo. Moo dëgg la bopp.
Gaa ñun daa ragal a jàkkaarloog député yi, gaa yi loolu ñu wax.
Ñi koy wax amuñu xalaat. Ko affronté président Macky Sall, affronté Ismaïla Madior Fall, affronté Antoine Félix Diome, affronté réew mi Maham Diallo, kooku ku leen ne daa ragal assemblée nationale ay caaxaan la. Assemblée dëgg ko fa yóbbu ak principe lu wér mooy tax mu dem fa. Bis bu fa waree ñëw jëru kenn du ko yàkkamti, moo leen di woo, day ñëw incha Allah.
Koo xam ne maam moom dong la woon ci assemblée woon kese. Bu daan jóg def discours bi ñëppay génn. Léegi nag waxuma laa nag moom mu amee loo xam ne maanaam kenn amu ko. Waaw, loolu du problème. Waaw.
Jaara kaay, jaara kaay, kaay, kaay. Jaara doomu Ousmane Sonko, mais Jaara, déclaration politique générale bu ngeen dem defi def déclaration politique générale.
Non, Sonko du dem, bu demee day yomb, bu mu dem.
Du ngeen dem defi déclaration.
Pro bul dem de.
Ah, lu tax ngeen bañ?
Soo ko sa paas wax ko rek ñun ñu dégg.
Mu vocal na ko
vocal ñu ko.